Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Digital. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane, waaye tey dañu ci ànd ak l'homme passe partout, ndax Ndiaye lu ne fang kenn kenn du ko jeex. Abdoulaye Diop, li nga am ci information baaxul, sama information moo gën bi nga am, bi nga am baaxul. Te ci kanam balaa émission bi jeex naa ko leeral, wax la ni sa information ki la ko jox jox la bu baax, bi ma am moo baax. Li téye Ndiaye ba xëy siwul tey, man maa ko xam. Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la ziar, di ziar Passepartout, di ziar Ndiaye. Yaa di ko félicité mook soxna si rek. Yàlla na leen Yàlla jubóole. Yàlla na leen Yàlla jubóole bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ am njaboot gu barkeel.
Amiin.
Te mu bokk ci sëy yi gën a màgg ci sëy yi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di ziar waa réew meeg ñëpp, waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm. Na ñëpp am jàmm. Na sëy yëpp am jàmm.
Amiin.
Kër yëpp am jàmm.
Amiin.
Njaboot gi am jàmm. Sénégal am jàmm. Doomu Sénégal yenn bitim réew surtout am jàmm.
Amiin.
Ndax ñooñ kat suñu amul jàmm, dina am kër yoo xam ne fii ci Sénégal duñu am jàmm.
Dëgg la de.
Waaw, donc ñoo nit bu leen kenn fàtte ci ñaan, ndax ci réew mi lañ bokk. Bépp sénégalais bu ne bitim réew rek, yal na la Yàlla defal jàmm.
Yàlla na seen jàmm yàgg. Yàgg na noo def ci réew mi.
Waaw, ay jàmm.
Di fi dagg ay buumi gàcce. Di fi def ay teranga. Loolu la ñu def ko fi. En tout cas xawma fu ñu nekk, fu ñu ñuy déglu, waaye yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Yàlla na seen jàmm yàgg. L'homme passe partout.
Ababacar.
Maa ngi lay béggee.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Mbaa mu ngi dox?
Ñu ngi sant bu wér.
Jaajëf.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Ban. Di nuyu auditeurs yëpp. Di leen siyaare bu baax a baax a baax ak waa Kaaru Njël. Waa Fajar gi.
Waa Kaaru Fajar.
Barke Rasulullah.
Ñooñu yow, ñooñu sa waa ASC.
Ii yow, man foofu laa far.
Ñoom it yàlla na seen jàmm yàgg.
Yàlla na seen jàmm yàgg de.
Baan fu nekkoon Baan fu nekkoon?
lañ nekk.
Nga ni Ndiaye fu mu dem?
Ndiaye, ah non, fin émission bi. Ndiaye dañoo yaakaar ni dafa jël soxna moo tax ñëwul, nit ñee ngi wax. Naan dafa dem lune de miel, ku ne di wax. Ablaye Diop, mais fekk na ma ci biir, ma toog ne ma Ndiaye, damaa dégg ne man ni ko def leen nànk. Parce que man yaakaar naa ne man la mujjee woo fii ci kër gi. Ndax koo xam tey suba la la woo, léegi bi may ñëw. Kon man la mujjee woo. Fi mu nekk man maa ko xam.
Yaa ko
yaa Te ci kër gi la jëlee, dégg naa léegi jël ci kër gee xew de.
Bu émission bi jeex. Consommons local gi. Sa waay bañ ko dalee wax yàgg na de.
C'est que askan wi ñu di waa
Ca Baye Cheikh lan dalee wax naan consommons local.
Waaw.
C'est que Sénégal dañu war a xam ni xale yi jigéen ñi nekk guddu Futurs Médias tey génn ci télé bi di wax ci rajo bi. Ñi génnul ñoo gën a garaaw.
Ñoo gën a tarkal la.
Ñi ci bureau yi. Ah, kuy jël na nga jël ñi ci bureau yi.
Xale ya naan tarkal la. Xale bii dafa tarkal la.
Non, ñi ci bureau yi beneen affaire.
Ay poison lañ, ay poison domicile.
Man maa ngi ciy xool ah.
Ah.
Ñi ci bureau yi.
Dégg nga li la laay wax sànq.
Dégg naa ko, mais maa ngi ciy xool.
Ah, man nag moom pour mu leer ñëpp.
Waaw, xooloo kenn.
Waaw, non, ah kay. Baan, li xewoon Amérique te yënga réew mi fi ñu toll nii.
Waaw. Mooy Umu.
Waaw, ñu ngi koy waxee fu ne.
Umu ak tantam bi, sage-femme bi.
Waaw, nu mu juddoo, fu mu juddoo, loolu yëpp réew mi ngi koy laajte. Baan, fi ñu toll nii suñuy yaakaar rek, suñuy nopp yëpp a ngi sa loxo.
Waaw, dégg nga li ko bàjjen bi di ko li ko tante ji waxoon. Ñu mën nga cee ñëw ba sa waay.
Waaw, tante ji, pour rappel, mooy ki nga xamante ni nee nañ sëru ki nga xam ne moo ko yaroon la, yaayam ki génn àdduna.
Waaw.
Waaw, moom moo doon liggéey Abass Ndao. Ñu fàttali ne aussi jot jéem nañ koo jot nag. Jéem nañ koo jot, jaar nañ ci doomam aussi bu ñuy wax Alpha. Mais ba léegi amuñu benn réaction bu jógee ci ñoom. Mais tante ji moom moo ko waxoon ne ko bi mu juddoo daf ko fekk yaayam buntu Abass Ndaw mu koy xoj ci benn foos. Loolu la, loolu version boobu la ko tante ji jox.
La ko tante
ci la ko récupéré, nee na dem jox ko sëram.
Dem jox ko sëram. Voilà, léegi nag bi mu ko joxee sœur bi noonu, ci leen dem États-Unis ak la fay xew yëpp, defe naa nit ñi déglu nañ ko. Mais ndaw si 12 ans, xale bu jigéen bi dafa continuer ay investigation. Jamono jooju yaayam mi ngi tëdd feebar.
Muy wër di laajte ba tey.
Muy wër di laajte, xool ba xam li ko tante ji wax dëgg la wala du dëgg. Mais ci ay kii yu ñu def.
Yéen it seen investigation, waaw.
Yu ñu investigation yu ñu def ci tante ji, ndax sage femme la woon. Gis nañ ni du woon sage femme. Amoon na ay jamono ay politiciens dañ daan jël ay nit di leen dugal ci benn hôpital rek, di leen liggéeyloo, mooy recrutement politique yooyu noonu. Ca la maire ba bokkoon ca jamono yooya. Musul nekk sage femme. Te am na ci yeneen yoo xibaar yoo xam ne am nañ ko ci maire bi.
Yu wér.
Su fekkee mi ngi déglu accusation yu toll nii, su lu ko ab xale bu jigéen defee, nga ci rajo ñëpp di ko dégg, war ngaa mën a ñëw def ci ay tontu, def ci ay leeral. Parce que lii du ay accusation Ginnaaw nag biñ la woowee jotuñu la, ñu woo sa doom, yónnee ko lépp li xale bu jigéen ji wax, réagiroo.
yu ndaw, déedéet.
Donc mooy loolu li xam maire bi li muy wax nag, doom ji am na wala amul, dañuy continuer toujours déglu tante ji ak xale bu jigéen bi fi ko doon tànk te doon jaarale. Ndax xale bu jigéen dem na ba gis benn xaritam bu jigéen Buy jaaba bu doonoon doomu kilifa gu mag gu ne fi gu gaañu. Maire bi dem seeti ko, ni ko sa xarit nangam da nga nekk ak moom Amérique, maa yaayam, expliqué waat ko ni mu juddoo ba xale bi dagg paas ñëw fii toog ak moom. Déglu
Sama benn xarit doom la si dem si yàlla, rôle bu mu joué woon Atlanta bu rafet bu rafet, moom ak magam. Waa d'ailleurs, temps yi nga xam ne mënuma sax génn sama néeg parce que kooku dafa ñëw Sénégal. Sama tante ba muy dem foofu sax xamul ne kooku moo ngi fa, ndax ba mu agsee dafa laajte, mu ne ana yaayu kiñ naan mooy xaritu Umu? Man mi xaritam laa. Mu ne ko ah, yow la diw kon? Mu ne ko waaw, man la diw. Mu ne ko numéro Umu laa soxla. Kooku ne ko ah tata, man mënuma joxe noonu numéro Umu te xawma la, nga baal ma. Mu ne ko man ndayam laa. Kooku ne ko yow yaa yaay Umu? Mais yaay Umu mooy Atlanta. Mu ne ko rek mu commencé di jooy, man maay yaayam te duma toppatoo, duma yónnee, duma jox xaalis, di jooy jooy yu metti. Gis nga sama copine boobu, boo ko gisoon tey dana la nettali lii ma la wax. Benn mère moo ko yóbbu ca kër ga, moom sama tante, muy jooy jooy yu metti foofu di wax Umu duma defali, Umu duma defal, Umu duma. Kooku ne ko mais parce que moom ba tey gëmu ko. Mu laaj ko turam, laaj ko naka lañ ko mënee jot, mu jox ko numéro bi. Muy génn ne ko wax ko na ma woo nu mu gën a gaawee, xam naa ko yaayam. Kooku ne ko ah tata, ma foo ne danga ne yaay yaayam? Mu ne ko man maay magu yaayam bi ko yar, mais Umu ki ko jot dëggantaan man xam naa ko. Après sama copine bi woo ma, même ma wooyee, mu ne ma mais yow dafa am ku fi ñëw, mu ne dafa xam sa yaay dëggantaan, nee na sax moom sa yaay la si yow, yow doo ko toppatoo. Après mu may yedd, mu ne ma même bu dee benn 30 000 boo koy jox, loo koy jox, loolu du la wàññi dara. Mère bi daaw ma toog États-Unis di koy yónnee xaalis, waaye saa yu ma demaan Sénégal lu ma am danaa ko ko jox. Te après loolu, bien que chantage na ma, ma dem Sénégal, jóge Sénégal ñëwaat ba waxtu bii may wax ak yow, lu ma am dama ko koy defal, bien que bugguma sax di gis kanamam, ci ay doomam laa koy jaarale. Suñu nee musu ma ko defal wala benn yoon laa ko defal ci weeru koor gii paase, loolu du ay wax la rek, waaye du dëgg. Man ma jël numéro bi, ma woote. Bi ma wootee, beneen femme moo ma wuyu. Femme boobu man xamatuma turam, mais ngir yàlla laa war a soli, bu fekkee ne yaa ngi may dégg te yow xam nga ne man lii may wax dëgg la, ak moom loo ko xam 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 xam, wooteel nga seede ma te yàlla rek a tax. Ma woo femme boobu, mu wuyu, ma laajte di sama tata Marème laay laajte. Mu ne ma moom dëkku fi. Ma ne ko est-ce que daf la sore pour ma wax ak moom? Mu ne man dëkkuma koñ boobu te guddi na, wax ma suba wala kañ nga koy woo ak ban heure, man ma dem fa. Bi mu waxee loolu, ma ne ko demain mën naa ko woo. Mu ne ma non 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 non, 8 heures 9 heures yooyu day teel trop, nañ ko pousse kon 10 heures. Ma ne ko c'est bon, merci. Balaa 10 heures pile di jot sax woo naa ko, fekk mu ngi dugg ci kër gi. Moom ma da ngay coupé de, maa ngi nii di dugg. Ma ne ko garaawul, mën naa xaar. Ba may wax ak moom, xaw ma ndax femme boobu da ko jox téléphone bi dem wala, waaye lii rek bu fekkee ne wax ji na ko seede. Bu fekkee ne tamit rek moo ngi rappelé wu ku ko woowoon ne ko États-Unis laay wootee, tata Mariam laa soxla, mu déplacé wu dem joxe téléphone bi, ngir yàlla laa war a sudi seede ma si li may wax. Parce que fu mu ne nii mère bi weddi na lépp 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 lépp, nee na loolu lépp musul am. Man maa ko jot téléphone, muy nuyonte, jàpp na commencé: lu tax doo ma yónnee, lu tax doo ma defal yow mère Sow? Mère Sow, c'était comme une cousine à ma mère, c'est une cousine la ci nu ma ko mën a waxee, mais ñun moo ñu yar, moo ñu boot, moo nekkoon ci kër ga. Mu ne ma waa dégg naa mère Sow fi mu nekkoon baraak li yaa ko tabaxaat, defal nga ko lii, defal nga ko lii, defal nga ko lii. Ma ne ko mais man mère Sow lu ma ko defal dama koy xeeb ci kaw suuf, ndax man moom laa xam, ñun ñëpp moo ñu boot. Ba yow am nga ay doom yoo xam ne moo leen boot. Waaw, ba ma ko tontoo loolu, man danga maa war a defal nangam nangam. Ah, ma ne ko mais attends, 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 man dara rek moo tax ma woo la, te noonu laa ko xam nga, man dara rek moo tax ma woo la. Danga ne xam nga sama yaay, mën nga ma wax sama turu yaay, oui ou non? Mooy du la yombee noonu, du la yombee noonu. Il faut nga may topp, di ma take care, di ma yónnee, defal ma lu ma neex. Bu sama xol seddee si yow, danaa la wax kuy sa yaay.
Affaire yi ngi avancé de.
Soo seetloo ndaw si da mère bi da ko su roof ndengeñ tout le temps, su sama xol seddee ci yow ba nga tabaxal ma wala nga yóbbu ma, yóbbuwaat ma Maaka sax, dinaa la wax kan mooy sa yaay. Sage-femme bi toujours mi ngi nengeñ xale bi ci côté boobu.
Xarit bi, dégg nga ko mu wax benn xaritam.
Li ñuul ci soo mi kay, man dama yaakaar ni moom mooy xarit boobu. Est-ce que kooku baan lijjanti ngeen ba xam kan la?
Voilà, lijjanti nañu boobu, defe naa ni lijjanti nañ ko. Man wax na ma ak xarit bi. Bañ ko waroon a interviewé sax, mais xam naa ne ak il faut ñaan autorisation ak borom këram ak yooyu. Mais dëggal na lii xale bu jigéen bi di wax. Moo dox ba yóbbu téléphone bi foofu, xale bu jigéen bi wax ak tantam. Xale bu jigéen jóge bitim réew ñëw fii ànd ak xarit bi dem kër tanta ji. Déglu.
Ma demandé congé dem Dakar. Ma dem toog quelques jours, 31 passé, le 1er janvier ma dem. Bi ma demee, ma dem sama kër copine bi, mu ne ma nañ dem ma yóbbu la ci maire bi ko fi indi woon. Ñu ànd, maire bi wan ñu kër gi. Léegi après ma daje ak Alpha doomam ci buntu kër gi, may fas sama kanam, mu xëcc ma ne ma: "Umu, lan la? Mosuma la gis sa kanam mel nii, lan la?" Ma commencé expliquer ko ci buntu kër gi. Mu ne ma: "Waa noppil, baax na, baax na, kaay." Ñu dugg si, maa ngi ko fekk mu ngi taxaw si diggu ëtt bi, yor lu mel ni su ma juumulee satala wala siwo. Naka laa agsi, Alpha ne ko: "Yaay, dañ laa soxla." Mu ko: "Déedéet, déedéet, bu ma sax nuyu, bu ma sax nuyu, man xale boo xam ne du ma toppatoo, du ma jox xaalis, du ma dimbale. Waa xamul man maay kan ci moom, xamul man maay kan ci moom." Alpha ne ko: "Déet yaay, kaay toog, kaay, kaay, kaay." Dugg ci néeg bi toog, doomam bu jigéen bi ñëw toog. Man maa ngi toog si lal bi, moom moo ngi toog sama wet, sama droite, Alpha féetee ma sama gauche. Mère boobu toog moom ci côté am, ci benn sama beneen côté, sama tante bi Ndey Silibe teg ban jàkkaarloo ak man. Moo ko fàtte mukk. Alpha ñu commencé waxtaan. Alpha ne ko: "Yaay, il faut nga wax." Mu ne du wax. Alpha ne ko: "Yaay, il faut nga wax, soo waxul man lu ma xam danaa ko si wax. Mais Alpha, ma lay ñaan ci barki Sëñ Tuubaa mi nga yaakaar, ma yaakaar ko, maa ngi lay ñaan nga fàttali ko bu baax li ma la wax jour boobu. Tata Marème, yow yaa ma ne sa yaay dama ko fekk wàcc génn pause ay 5 heures du matin, dégg benn bruit ci ruq bi noonu ci buntu hôpital bi. Ma ñëw ne kooku, kooku tontuwul. Ma ne kooku, mu ne après muy doog a wax, troisième fois muy doog a wax. Mana ma ne ko: "Looy def?" Mooy dama koy rey, bëgguma ko. Nga ne nga tàllal sa yére ne may ma, nga jël ma yóbbu ma ci mère Issa. Foofu laa njëkkee dégg mère Issa. Nga ne ma sa premier biberon maa ko jënd, sa lii maa ko jënd. Mère boobu indi ñu ci yow, commencé di wax ne waaw, kon lim la wax dëgg la, kon defal ko lii, warulaa jomm, defal ko lii, defal ko lii, defal ko lii. Léegi ma yëkkati montre bu ma indi woon pour Alpha, ma jox ko Alpha, yëkkati beneen montre jox ko Àllin, yëkkati benn pochette jox ko Ndey Silibe. Man ne alhamdulilah, man Western Union gu ma mës a yónnee, money order gu MoneyGram bu ma mës a yónnee, dama koo denc. Te Yàlla daf maa suturaal ba nga xam ne gis nga conversation boobu noonu maam ak sama tata Marème enregistré wu ma ko woon, mais bi ma dellusee mu ëlbati affaire bi, ci laa commencé sama appel sama téléphone. Tey nag ma yëgal leen ko tey, sama mbokk bu ma mës a woo, parce que ci boobu laa commencé gëm ni ñii kat dañuy wax di weddiwaat. Ku ma mës a woo na la leer ne boo nee salaamaaleykum ba boo nee nañ fanaan ak jàmm, enregistré naa lépp loo wax. Ku ci ñeme rek ay ca nañ ca dem. Tata Marème, yow yaa ko wax. Yàllaa ma tiim, Yàllaa la tiim, mag nga de. Yàlla suñu borom rek moo xam ndax fii may wax nii ndax danaa fi jóg, ndax wax mu sotti Yàlla la neex. Doon xale nag du tax ma ne yaa ma gën a jege dee, déedéet. Waaye aji nga màkk, maa ngi lay ñaan ci darajey rasulillah, maa ngi lay ñaan sëgam dem nga Kaaba ga te bëgg nga la nga fa ziyaare mu doon lu suñu borom nangu. Waxal dëgg bi, waxal dëgg bi. Lii ma la wax, su fekkee ne am na li dara lu siy fen, na ma suñu borom jël fii ma toog di wax. Te lii nga weddi danaa la ko toppee ba yombal xiyaam. Maak yow ba bu ñuy jéggi siraat, danaa la ko toppee ba yombal xiyaam. Man Oumou Kalsoum Diallo, yaruñu ma ci fen te duma fen.
Mais l'homme passe partout, yëf yi garaaw na. Yow mi nekk sur le terrain di dund lii, daw lijjanti fee, ànd ceeg baan loolu l'homme ah.
Gis nga Abba, yenn saa yi nga dégg loo xamante ni après tu te dis que ni yow, est-ce que du yaa ngi doog commencé liggéey?
Te li ci gën a yéeme Aba, lii ba mu jàlleeg léegi, xale yiy dund lii ci dëkk bi.
Mais dañuy feeñu.
Aba, xale yi dund fi lii ci dëkk bi, kenn xamul nu mu toll. Da ngay tiit sax yenn saa yi. Mais ma xamal leen ñëpp ñi ngi teg bët maire bee nga xam ne mooy sage femme bi. Xam nga soit sage femme la, xamul mu doon. Famille yaayu xale bi. Xale bi dafa yor ay preuve yu bari. Côté yaayam, tantaam yi, ñenn ñi ku ko ci woo rek Da lay enregistré, ngay xas ka ca des ak di wax yu bon ya ca des. Maanaam yoon na ay bomb yoo xam ne bis bu ko génnee ci côté yaayam di xam naa li muy yàq dina bari. Moo tax man nee naa ko yii kenn du ko génne. Boo bàyyil lijjanti li ngay lijjanti. Mais Aba, soo dégloo élément bi ci des, dinañ la wax, dinañ la expliquer man ak Passepartout li nga xam ne moom la ñu am depuis le début ba léegi fi ñu toll ci affaire
Ngeen ci toll. Balaa ñu dem ci élément bi, dama laa woowaat barki démb, xaw ma démb ci ngoon, di la ñaanaat njekk ci xalaas bi nga am ci man ak sama xarit yooyu. Nga ne ma: "Aba, maa ngi bëgg a sonn ci ñaan njekk gi." Waaw, parce que fi ñu toll nii sama liggéey bii, ma ne la baan sa liggéey bi ku la xam. Xam ni kafoo ci, reewoo ci, waaye nit ci li ngay liggéey ci ngay jaamoo Yàlla, jaamul Yàlla ci man. Nga mayaat ma semaine bii duñu ko génn man ak yow. Te wax dëgg fa Yàlla, xam naa ni maa ngi lay xam naa ni maa ngi lay indil ay yeneen i problème.
Semaine bi suñ ko day dugg ci beneen Yàq sama liggéey.
Mais baal ma Maa ngi jégalu.
Parce que dëggantaan man du ma ci dugg. Sama yoon nekkul ci sa Abba.
Billaahi, semaine bii ma tàqali ko ak yow.
Aba.
Waxal ma ko maire bi. Ne ko mu Waaw, neel maire bi mu may ñu semaine bii.
Non, nañ génn kër jàmbur.
Duñ ko yegg ak moom. Semaine bi du jeex te duñ, incha Allah, duñ ko jox ay caabeem.
Waaw, moom lañ naroon a xëy.
Aba.
Témb pour mu leer rek, ñëpp di ko dégg, loo ma waxul amul, mais ba tey ma continuer di la ñaan njëkk rek te Yàlla rek tax.
Aba, Tabaski 29 jours moo des, dégg.
Waaw.
Waaw, loolu tamit xam nga beneen, xam nga tamit lii xalaas la. Te wallaahi boo ma dimbalee ci ñaan gi ma koy ñaan ni njëkk. Ma ci dimbalee. Yow incha Allah, yow moom incha Allah.
Saay.
Waaw.
Doxal xalaas.
Nañ génn kër jàmbur.
Caméra yi suñu ginnaaw.
Waaw.
Doxal xalaas bi.
Jaay.
Ah waaw, ay yaa ngi dégg Abdoulaye Diop, yéen dimbali leen ma rek mu may ma lii. Bu ñu paree rek man li ci des yëpp naa ko Dinañ génn semaine bi, dinañ ko génn incha Allah.
Nañ génn kër jàmbur rek. Waaw, di théâtre rek lu ne nga koy def.
Incha Allah, incha Allah. Ay waay, ay waay.
Di théâtre rek lu ne ngay def nekk kër jàmbur.
Ay ca, ay ca.
Jënd na appartement Marseille fi muy tourné noonu.
Ay ca. Nan dem.
Waa Léegi ñu déglu toujours Umu.
Ayca.
Famille bi, yéen ñëpp xam ngeen loolu ci man. Wax dëgg, duma fen te amul lu ma ragal a wax, mais musuma saaga. Doo leen musa, musoo leen ne Umu saaga na, Umu xeex na, Umu histoire na, Umu àtte nañ ko. Keroog bañ may saaga sama dëju yaay, ci ngeen di doog a dégg coow ak turu Umu ci coow li. Même ay yëfu ñàkk fayda, ay teesante, ay wax yu sew, musoo leen ma ci dégg. J'ai toujours été sérieuse, écartée ci ay nonsense yu mel nii. Xamee woo leen ma fen, man duma fenkat, te sama tëraayu bàmmeel ëllëg gisuma lu ma ko jaral ci kaw suuf ma koy yàq. Man lu may def ak lu may wax lu nekk, dama siy seet Yàlla. Sama bàmmeel laa tiim, wallahi hazim. Tata Marème, yow yaa ko wax te yemoo foofu nag. Fu ma la jotee téléphone wax nga ci sama dëju yaay. Dama jóge levée du corps rek, yéeg ci kaw dem ndeysaan ci tata Bint di jooy. Yàlla na suuf sedd ci kaw moom tamit, ndax ñoom ñaar 20 fan rek lañu rawante. Ma di ko gërëm nag, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Mooy benn nit koo xam ne mësul ŋaang ne ma fii nga jóge wala lii laa soxla ci yow. Mësul am, mësuma ñaan un franc, mësul jéem a xam ci samay problème dara, mësul jéem a xam lenn, mësul génnee ci gémmiñ gi lenn lu dul Rama Jaxate mooy sa yaay, Alpha Sini Diallo mooy sa baay. Daaw ci sax waxtaan ci cas yu mel nii. Loolu moom il faut ñëpp a xam ne tata yi may wax moom, sama tante Bint Jaxate, yal na suuf sedd ci kawam, moom bokk ci. Te li ma ci gën a yéem, dama génnee xaalis jox ko, ma ne ko: "Tata, man nag damay waaj a ñibbi dans 3 jours, li ma fi dese bëriwul, mais lii laa yor, xam naa su ma delloo rek." Xam nga waxu rafetal rek. Ma ñibbi si, yëgaguma ne, xamaguma ne wax na famille bi de, yëgaguma. Ma ñibbi si rek, Alpha wooma ne ma: "Waa sama yaay nee na danga ko ne woon indi woo Sénégal xaalis bu bari, léegi li nga ko waroon jox." Ma ne ko ok, ma yónnee mu jël. Ndekete man bi ma génnee kër ga, woo na ñépp di jooy naan dafa ñëw poñe ma di ma laaj ku yaayam. Te Alpha bi may woo di ma wax waxi xaalis boobu, c'était 4 jours après. Léegi tu t'imagines kii ban genre nit la? Yow génn naa sa kër, nga wax na ko sudul noonu, yàq sama der, bu pare ëlbatikuwaat di ma laaj xaalis bu ma la waroon a jox. Te Alpha moom la ko doon laaj te parce que man woote naa ba wax ak moom. Su j'en suis sûre moom jot na xaalis parce que woote naa ba wax ak moom. Sama dëju yaay, biñ demee levée du corps ba ñëw, defe naa loolu laa doon wax sànq kii dugg si. Man dama bëgg sama yaay, pour mu leer, dama bëgg sama yaay te Yàlla tax. Bi ma wàccee ci suuf dogal Am na ñaar ñu mu àndaloon, ñu teg ma ci digg bi, ma toog ci dëj bi. Ñoo ngi doog a suuli sama yaay, taluma dara. Léegi la ñi suuli ji woon ñoo ngi raxasu ba tey pareeguñu. Mu nekk ci sama nopp bi naan ma: "Waaw, léegi nag xanaa di nga ma jàppee sa ndey te xam ne maay sa ndey, man nga fi am. Léegi jàppal ne ñeenti doom laa am." Xam naa loolu tam soo ko déggee ne damay fen.
Ci jouru dëj bi.
Ci jour dëj bi, Aba, ñëpp nag, Sénégal ñëpp ngi déglu. Orienté seen bopp ci li sage femme bi wax xale bi.
Dañ ñu doon bëgg a dugal ci foos.
Dañ ma doon bëgg a dugal ci foos yooyu yëpp. May xamal Sénégalais yi loolu noonu. D'après man expérience bi ma am ci sama liggéey bii may liggéey.
Ak say gëstu yi nga ci
D'après gëstu yi ma ci def ak recoupement yeeg yëpp ak passe partout fa ma ko yónnee ak yéen ñu vérifier yëpp yëpp yëpp. Ci week-end bi, vendredi, jeudi, vendredi, samedi ak dimanche nii. Li ko sage femme bi wax fausse piste la.
Amul.
Lim ci wax lépp dara amu ci.
Kenn naru ko woon dugal ci foos.
Kenn naru ko woon dugal ci foos. Histoire bi ko sage femme bi tegal ca kaw, début ba fin, lépp dara du ci dëgg.
Scénario la bind rek.
Scénario, maanaam daf ko doon dóor, bëgg de récupérer ci moom xaalis. Moment bi ko sage femme bi di wax yooyu, jamono yooyu noonu, xam nga soo déggee mu naan sama yaay dafa feebar 19 ans, munul wax, toog ci benn place, munul woon bouger. Jamono jooju la sage femme bi profito naan ko ba nga nii nga juddoo ak nii nga juddoo, man doog maa xam sa yaay, dee ma toppatoo ak ñoom, bëgg di retirer ci moom xaalis. Mais li mu doon wax xale bi yëpp, commencement ba fin, dara amu ci. Lii nag, li nga xam ne moom mooy dëgg gi, waxtaan nañ ci. Ñu ne ndaw si information, waxtaan nañ ci, nee nañ ko nee moom moo ñu wax nañu xaar. Bu ñu wax ak moom loolu, parce que moom it day vérifier loolu. Am nañ ci xibaar, tibbee ko fu wóor. Fañ ko tibbee nag, waxtaan nañ ko même mi saa yi dañu woon nañ ko wax, man ko non non non, mbir mi mbirum jàmbur la. Ginnaaw ñun dañoo dox gëstuloo, gëstu nañ ba am dara, teg nañ ko ci ay loxoom. Heure bu ñu waxee jàllale leen ko, ñu jàllale ko. Mais am nañ ci xibaar yu wér yoo xam ne man jàpp naa ne loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg gi.
Te gis nga Aba, sage-femme dafa retraité. Mais man damay bàyyi sax piste waxu ndaw si. Mais sage-femme bi ci waxu du sax sage-femme nag en fait.
Du sage-femme.
Mais ñam daan liggéeyandool.
Ca jamono yooyu.
Ca jamono yooyu. Ñu ci baree bare woote nañu. Wax nañu Wax nañ ci moom déjà ci li mu wax nii, am na ñoo xam ne fekkee nañu histoire bi.
Témoigné ci moom.
Fekkee nañu histoire bi, xale bi Abass Ndao la juddoo. Am na ñu ko fekkee, nee li mu wax nii dara amu ci.
Femme bi.
Waxum foos ba amul. Boobu mooy benn. Beneen bi mooy jox nañu yeneen révélation ci moom.
Ci soi-disant sage-femme.
Man j'ai mal parce que 38 ans, 38 ans nit topp di xam boppam. Comprendre nga, yow nga topp ko 19 ans, yaayam tëdd 19 ans mënut a wax, xalaatal ni yow foofu mën nga faa jaar.
Lii dafa mel ni du jeex tey de.
Non, jeexul, dañuy toog xaar.
Bu subaa dañu koy yeggali, ndax tey du ñàkk ci ngoon gi ngeen amaat yeneen information war ko indi, ñu jox ko auditeurs yi nga xam ne RFM, ñu jox ko auditeurs yi.
En tout cas lu ci ñëw rek. Ñu jox ko auditeurs yi.
Allo présidence mooy yegg si léegi.
Tabaski.
Loolu dañ koy waxtaanee semaine bi yëpp, incha Allah. Allo présidence yegg si na, nañ leen jox seen wàll.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.